Rahmaani rahim. Alhamdulilahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya baxdahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan seen bi di Ndindy Actu, noo ngi am mbégte bu baax di leen nuyu ci jataay bi ñu nuyu, muy jataay bi ñu woowee pencum daara yi. Ñuy nuyu di ziara sëñ Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy xalifa général de Mouride, waaye di ñaanal sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne mooy xalifa kër sëñ Fàllu ak mboolem xalifa seen réew yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi am mbégte bu baax di siyaare sunu sëriñ Cheikh Abdoul Fatah Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal. Tey ñoo ngi am mbégte bu baax di leen nuyoo fii ci Ndindi, di Ndindi sëñ Fàllu, ci daara yi Mafatihul Bichri, ci njiital sëriñ Abul Baraka Mbàkke Ibnu sëriñ Abdul Xaadir, ñu gën ko xam sëñ jilim sëñ Fàllu. Tey moom la ñëw ngir waxtaan ak moom, seq ak ay moom ay laaj ak i tontu fii ci daara ji. Kon xam naa da ngeen ñu topp, incha Allahu taala, ñu dugg ci biir.
Yaa jumlatan qad
Asalaamaaleykum.
من لم يكن ولد له أو والد. يا جملة قد سلسوا بدلالهم.
Macha Allah, mbokk yi, ni ngeen ko waxee, ni nga am mbégte tey ñëw fii ak yéen ci daara ji ñuy wax Mafatihul Bichri, ci njiital sëriñ Abul Baraka Mbàkke Ibnu sëriñ Abdul Xaadir, muy ñu gën ko xam ci sëriñ jiinim sëñ Fàllu. Tey moom la ñëw ci fekk donga yi, gis nga leen ñu ngi jàng alquranul karim. Xam naa ci njiital sëriñ Abo ak sëriñ Baara Ñang ak sëriñ Abu Abdou Badiane, incha Allahu taala li war a leer lépp dana leer. Kon sëriñ Abo, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Abo, noo ngi lay nuyu bu baax di la siyaara.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimi ajmain. Ñoo ngi nuyu bépp mbokk boo xam ne mi ngi seetaan Ndindy Actu, ci njiital soxna Ndeye Mbacke mu sëñ Abdul Fatah, ci teewaayu sëñ Abdul Fatah mi nga xam ne mooy def seen émission bii di seen jotaayu daara, pencum daara. Di sant Yàlla bu baax ci seenu teewaay fii ak seenu safoo daara ji ak seenu faale. Di leen sant, di leen gërëm, di tàmbalee ci nuyu ak kàddu yi ñaan Yàlla mu yàggal sëriñ Muntaxa te wéral ko lool ba li mu yéene ci alxuraan mu eggale ko. Di ko ñaanal sëriñ Abo mu Cheikh Mamadou Fadal, di ko ñaanal njabootu sëriñ Abdul Xaadir Fallu gépp ci njiital sëriñ Fallu Mbàkke. Di jottali kàddu nuyoo rek, di ko jottali waale ñi ma fi nekk ak daara ñëpp rek, muy sëriñ Baara Ñang mii nga xam ne moo jiite wàllum njàng alxuraan mi ak doxinu daara ji, wàllum njàngale mi, ak sëriñ Abdou Badiane mi nga xam ne mooy muraaxibu daara ji, doxinu gone yi ak wàllum njàngum xasida mi. Loolu moo composé daara ji. Kon maa ngi dañuy tàmbali foofu muy am nuyoo rek ba kàddu gi ñëwaat, incha Allahu taala.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Abou Mbacke, kàddu yi am na solo, nuyoo bi jotale na, macha Allahu taala. Mu mel ne kon ni ñu ko tënkalee ci tënk bu gàtt, daara ji dafa composé, maanaam njàngum xale yi dañuy jàng alquranul karim, waaye dañuy jàng xasida muy mbindum sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Mu mel ne kon dañuy daal di dégg ci junj bi ne xale yi dañ leen fi yar, ñuy yar, maanaam dañ leen fay téye di leen yar yarub taalibe, mooy yarub sëriñ bi, di def ci ñoom alxuraan, di def ci ñoom xasida, ngir buñ génnee mën a jariñ askan yi, mën a jariñ seen bopp. Kon ndax mën nga ñoo dikkal ci taarixu daara ji, maanaam kañ lañ ko sos ak lan moo tax ñu sos ko?
Laaj nga ñu laaj bu am solo. Taarixu daara ji ak kañ lañ ko sos ak li tax ñu sos ko. Li waral ñu sos ko mooy yëg-yëg la boo xam ne damay faral di dégg ñu yëngu ci wàllu àdduna ju bari di wax ne man de dañ maa ngénte ci nangam wala ci nangam laa judd. Loolu ñun suñ koy wax dañ naan ñun ci alxuraan lañ ñu ngénte te ci lañ judd. Ndax sunuy wayjur, muy sunu wayjur wu góor, ku ko xam xamoon ko ci daara. Sunu wayjur wu jigéen itam, wayjuram di sëriñ Dambay, defe naa daaram kenn dootu ko laajteeti. Fa la ñuy jànge, fa la ñu xame lu bari. Kon ñu ñu seq ñëpp niti alxuraan lañu. Loolu yi moo waral kon alxuraan day sunu ndono. Moo waral ñu fas yéene cee liggéeyal Serigne Touba. Ndax Serigne Touba dafa wax ne dëkkam bu sell bi bokk na ci yi tax mu sancoon ko, toog fi di jàngaleel boppam, waaye ak jotu ku mayut. Kon loolu yooyu rek bokk na ci li tax ñu sos daara, ngir muy ndono ci ñun ak ngir liggéeyal ci Serigne Touba. Bi ñu Yàlla dogalee ñu xam li ñu war a xam, jaar ci Serigne Dambay moomu, ba ñu fa jógee ñu jaar ci Serigne Assa si mu belal, mottalee fa alxuraan ba beqi fa, bind fa kaamil, ñëwaat Touba jàng fi lu ëpp lu bari lu ñu war a jàng ci xam-xam, jóge fa dem Al Azhar bu sëñ Mourtala, fa la mottalee sunum njàng ci école. Ginnaaw bi ñu toog lu yàgg, Di xalaat ak di waajal ba Yàlla dogal ci at mi weesu, ci koor gi ñu génn ga ca topp, ci lañu am yëg-yëgu ubbi daara ji. Ñu waxtaan ceeg sëñ Mamoor sëñ Fàllu mi nga xam ne moom la sëriñ Muntaxa jox wàllu daara yi, xamal ko sunu yëg-yëg ak sunu bëgg-bëgg, mu rafetlu ko, digal ñu ca, jox ñu bis muy 20 fan ci weeru koor. Dañoo waxoon sax ne nañ ko def bés boobu, ndax bis boobu nuuru naa la nuur la. Te lañ ko tàmbalee. Biñ ko tàmbalee, ñu nekkoon fële ci Surra, nekk nañ fi ay weer ba mu yàgg, Yàlla ñu dimbale, sëñ Mamoor ci boppam woowaan ñu, xamal ñu ne ñu ca Ndindi am na barab boo xam ne dafa am benn taalibe bi sëñ Fallou bu ko defar, ku ñuy wax sëñ Fallou Diop Gabon, moo defal barab bii. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, ku safoo daaral te ku ko faale la. Sëñ Mamoor xamal ñu ne ñu ci ndigalu sëñ Abo, sëñ Abo jox na leen ndigal ngeen dem toog barab boobu te liggéey sëñ Touba. Loolu moo waral ñu ñëw fii ci Ndindi, te ndigal rek lañ fi nekkee tamit nag. Bu ñu sëñ bu waatoon léegi nañu tuxu leen, ñu tuxuwaat. Kon bi sëñ Fallou moom defee barab bi ba noppi, ginnaaw bi lañu sëñ Mamoor jox ndigal ne nañ fi nekk. Loolu yi moo waral ñu ñëw toxal daara ci Ndindi. Loolu mooy sancub daara ji, mooy taarix bi. Xam naa dañuy lay joxaat kàddu gi rek ngir bañ a guddal, ba nga ñëwaat ci yeneen laaj, incha Allah, ñu doog a jàll.
Macha Allah taala, jërëjëf sëñ Abo, kàddu yi ni nga ko waxee am na solo. Te itam li ëpp solo ci kàddu yi mooy dañ ciy dégg ne ndekete képp koo xam ne am nga yéene sof lu baax, ndax ni nga ko waxee, da ngaa fekkoon way jur yi ñu nekk ay niti alquranul karim, nga ñëw sof fa ca ñoom. Kon yow sosu da ngaa sof, waaye ndigal gi nga ci jëfandikoo mooy bi nga demee ba am xalaatu samp, da ngaa dem laaj fa nga war a laaj ndigal, ñu jox la ndigal. Waaye dégg ñu jàngataat ci ne ndigal dégg gi am gi am njariñ, bis ñëwaat ñu joxaat la ndigal ne la bari bi liggéey nañ ko ba noppi, ñëwal nga toog fi liggéeyal fi sëriñ bi, muy loo xam ne wax dëgg Yàlla lu am solo la. Ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a guddal fan wi te gën a sekkil barab bi. Waaye wax nga ko ci biir, mooy da nga amoon yéene pas-pasu jàngale alquranul karim, waaye liggéeyal sëriñ ci alquran, ndax Sëriñ Tuubaa moo ne woon sama cer mooy ñàkk a toog Tuubaa di jàngale alquran bu ji sama borom. Kon mu mel ne sët nga ci sëriñ bi, liggéey boobu yaa ngi ko koy taxawul. Wax nga ko ci biir kàddu yi. Kon ndax daara ji mën nga ñëw dikkal ci ne internat la wala maanaam ñi fi féete nan lañ fi féete ak nu muy doxee?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Fatah. Daara ji bi ñu koy sos ba léegi, comme li ma waxoon rek, lépp ci ñun ci ndigal la ñuy dox, te duñ def dara ci sunu xalaatu bopp. Danañ am xalaat nag, waaye dañ koy proposé suñu kilifa, lu ñu jaarloo ñu jaar ci. Bi ñu amee pas-pasu sos daara ji, damaa ñëw waxtaan ak sëñ Mamoor sëñ Fallou, xamal ko ne ko dama am xalaatu ñaari xalaat. Am naa xalaatu comme ñun Yàlla dañoo nattoo ñu bokk ci sëriñ bi, faaw ñu am ñu lay jox seenu njaboot. Kon damaa bëgg ubbi daara, kenn du fay dara. Waaye itam am naa pas def internat, ndax xam naa ne internat dana gën a yombal lu bari, ndax fii jamono toll. Mu xamal ma ne ma loolu de lu baax la, waaye ku ubbi daara rek def ko noonu, bu boobaa sa daara mën naa bari ay nit te du am résultat. Loolu li koy waral mooy ku yor ab doomam muy football wala muy taxawal, daan yóbbu ko ci daara diw sàngam rek. Te booy doog a tàmbali te programme bi awul yoon, doxin mën naa sooxe. Kon li gën mooy laaj dara. Bi ma déggee kàddu googu tamit, ma ne kon naa ko def daara internat, ndax bari na ci waajur yi ñoo xam ne buñ sañoon seen doom benn barab lay nekk dafa jàng alxuraan, du génn. Donte la sax daara yi tudd internat yi tudd internat yëpp ñoo yam, ndax daara yu tuddul internat dañuy fay, ndax bu njëkkoon dañ daa liggéey, liggéey fay la, wala ñeneen ñi di yalwaan. Waaye damaa jël ne xalaatu internat moo ma gën a jubu, ndax waajur yi moom day noppalu ci doomam du tax ak fii jamono toll. Moo tax ma jël ak fii dëkk bi toll ak xew-xew yu bari, moo tax ma jël xalaatu internat ne nañ ko def internat. Ku fi dugg tamit dafa am condition yoo fi duggee, ay kayit yu leer. Defe naa danañ ci ñëw ci kanam. Sa waajuru góor moo la fi war a andi, am kayit yuñ la laaj ngir lépp leer. Ak xam naa loolu sax du mat, du dañuy bàyyi ba beneen question bu ci aju. Waaye lu ci mën a xew daal, daara internat la. Xale yi fii la ñuy lekke, fii la ñuy naane, fii la ñuy defee lépp. Seenu set ak seenu lépp ñoo ko warlu, kenn du génn fenn. Te foofu lañ fas yéene ànd ak ñoom, incha Allah, ba Yàlla def kenn ku ne sa waajur di am li mu bëgg ci yow, ñun ñu am li ñu bëgg ci yow.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abo ci leer yu am solo yooyu. Mu mel ne kon xam naa dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax mu mel ne daara ji ku dégg sosin wi ak ni muy doxee xam ne li ñuy wax ne.
Ki ko sos nekkul koo xamante ni day tañaxu rek, ku xam daara la, ku maîtrise daara la, ndax yii nga ci jiital ci ay xalaat yëpp mbir la yoo xamante wax dëgg Yàlla yu mat di bàyyi xel ci daara la. Ndax boo ko nekkee, boo ko bàyyee rek muy loo xamante ni gratuit la, nit ñi moom dañoo bëgg lu yomb. Fu waay jógee rek dana gis ku mënul dara mu yenul la indil la, du jéem a lijjanti ba xam ci lu mu nekk. Waaye nag su fekkee ne da ko jël indi ko fi barab bi mu am lu mu warloog moom, kooku dana xam ne kat kii ki koy defloo lim koy defloo ñor na ko, muy lu am solo. Waaye wax nga ko ci biir muy fi jamono toll, mu mel ne kon la sëñ Touba radiyallahu anhu waxoon maam Thierno, dañ koy dégg foofu. Da ko waxoon ne ko Thierno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lépp lu leen àdduna indil ca xaraamut na ngeen ko jël, bu ngeen ko deful àdduna dana dem ba leen ca du ngeen ko dab. Mu mel ne kon matukaay yi nga xam ne àdduna indil na la ko ca xaraamut yaa ngi koy jël, ndax itam boo ko defee àdduna du dem bala, muy lu am solo. Waaye wax nga ko ci biir mooy képp koo xamante ni maanaam day dugg ci daara ci ay conditions, maanaam ci ay conditions yu leer ci ngay duggee, mooy dana am ay kayit yu ñu lay laaj, saytu sa wér-gi-yaram ba xam yow manees na laa yóbbu. Ndax itam kon foofu li ñu fi bëgg a leerwaat mooy daara ji muy Mafatihul Bichri nekk fii ci Touba Ndindi, buy jël xale yi dafa am âge bu muy jël wala nu nit toll rek bëgg a jàng da koy jël?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Fatah. Waaw, danañ am âge bu ñuy jël di tàmbalee 7 at jëm kaw. Ndax bi ñu doog a tàmbalee.
Jëm kaw maanaam fan la?
Jëm kaw ba 10 at. Waaw, ba gën jàbbari 8 daal.
Waaw, maanaam jëm kaw comme ñaata at ci bu ko amee moom dootuñ ko jëlati?
Maanaam bu paasee 10 at jëm kaw moom dootuñ ko jëlati. Ndax xale léeg-léeg day toll foo xam ne bu ubbeeku amee ci moom ci àdduna lool, pour mu soppi ñam fekk day yomb.
Macha Allah.
Te bu leen soppee, bu waa la nga bëgg ci xale bi doo ko am. Li waral tam ñu tàmbale 7 juróom jëm 6 jëm 7. Bu njëkkoon sax islam kon xam ne 7 at la wax. Waaye xale yi léegi dañoo gën a mature, dañoo gën a mat xale yu njëkk ci wàllu xalaat ak fi àdduna ni àdduna doxe. Bi ñu doog ubbi daara si daanañu faral di jël xale bu am 5 at wala léeg-léeg. Waaye dañu ko def commencé ci am ay jafe-jafe. Ndax xale buy doog a ñëw du mën a taxaw boppam ci wàllu sell, du mën a taxaw boppam ci yu bari. Dana xam waaye du xàmmee. Kooku waaye juróom day amuk jaaxle ndax am njàngam day yeex. Ndax dana fi am, mën na fi am at te du ràññee. Te ku ne xam na ne xale buy doog a juddu ci li ñuy wax ci ilmu nafs, li ñu wooyee marhalatu iktishaaf, buy doog a toll ci état boo xam day découvrir àdduna, day lu mu gis da ko yàq te day fo rek. Te xale bu mel noonu, pour nga dugal ci moom dara day jafe. Boobaa day mujj andi beneen coono boo xam ne daa la ko teg tegaat ko ñeneen. Moo tax ñu mujj ci puus ko ba ci gën jàbbee daal 7 at. Waaye tamit mooy minimum. Maximum 8 ans ba 10 ans. Bu xasee passé nag, léeg-léeg nag am bu xale bi ñëwee ñu xool ko. Bu dee xale boo xam ne dem na bay bëgg a mokkal, nga xam ne li ko desee tuuti la, te xool nañ yar bi, gis na du kuy yàq daara ji, kuñ xam la, xam ay waajuram, xool am njàngam, saytu ko, kooku danañ ko mën a mottalil. Waaw, waaye ak condition yi ma la wax danañ ko mën a mottalil. Waaye lu ci mën a xew daal, xale bu ñëwee incha Allah dañ ko toog saytu ko, xool ko. Bu dee ku ñu war a jël danañ ko jël, bu dee ku ñu war a jël tamit ñu jox waajuram ngànt, donte sax dañ ko yebal feneen wala ñu jox ngànt daal, xamal ko ne ko bokku di suñuy condition. Loolu def naa moom la ñu tontu foofu.
Macha Allah, sëriñ bi, loolu am na solo. Wax dëgg Yàlla kàddu yi leer na. Tey itam la waaja waxoon ne kuy wut meilleur homme ci daara ngay jëm, ndax daara moo am cadre réew mi. Ku dégg sëñ Abo ni muy waxee daara, xam naa moom xawma fu mu jaar ci daara, waaye ku maîtriser daara la. Ndax sëñ daara yu bari li ñuy ñaxtu mooy li ñuy ñi ngi jéglu ci kàddu gi, li ñu daan wax cagab donga, mooy koo xam ne daara ju ne jaar na fa, jaaxasoo naa ku ne, kooku boo ñëwee dugal ko ci biir xale yi, yaakaar naa mu yàq sa daara mooy gën a yomb ci mu defar ko, muy lu am solo. Wax gi nga waxit ne maanaam day am fu ñu koy yemale, mooy bu xale bi xasee am 50 at rek, su ñëwee daara ji amatu ci place, wala dañ koy saytu ba xool ni kii am njàngam mi ngi am ay résultats, te itam ab yaram defaroon defar goo xam ne bu ñëwee ci daara ji du yàq. Loolu lu am solo la. Xam naa ñu duggaat ci bala ñuy dem ci sëñ daara yi nga xam ne ñoo yor njàngale meeg yu mel noonu, ndax sëñ bi moom mooy mudir, yaakaar naa moo nekk ki nga xam ne moo jiite daara ji, saytu wi ne ak yu mel noonu. Waaye sëñ daara yeeg ñi nga xam ne ñoo yar ak yu mel noonu ñu ngi ci biir ñoom, incha Allahu taala, ñoom sëñ Baara Ñang ak sëñ Abdou Badiane ñi ngi dikk ci ñoom. Léegi nag dafa am beneen laaj boo xam ne xëy na bu ñee internat, ñi ëpp ci nit ñi dañuy jàpp ne kat daara ji dañuy fayu, ndax internat boo xale bi boo xoolee yaakaaruma ne internat yi Touba yuy am yuy 60 000 am na ci yu koy fay. Ci 60 000 tey boo ko séddale woon weer wu dee bis bu set 2000 francs la. 2000 francs xale bi bu ci bëggee añ, reer ci, ndékki ci, maanaam di ci sangoo ko def yëf, kooku da nga naan fayul. Ndax itam fay gi ak ni ñuy indee xale yi du loo xamante ni kalaasu sama sëriñ sëñ Ibrahima Mbacke duñ jégg ne sëñ Abo ubbi na internat rek ñu yenu xale yi indi. Ndax itam côté fay gi léeg-léeg doo dem ba yëg ne mi ngi am ay jafe-jafe yu mel noonu.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Fatah, loolu moom defe naa dama koy waxaaleel mbokk internat yëpp. Jafe-jafe boobu moom ñëpp ko am.
Ndax kii andi doomam daara muy jàng, moom du xool yow la ngay dépensé, du xool la xew ca daara ja. Moom li muy xool mooy somme bi muy fay rek lay gis. Bu yor dee bu ko joxee rek day jàpp ne moom defar na daara jëpp, te déedéet. Te internat, def naa ay gëstu ci internat yu bari, waaye internat li la ciy fay kese kese kese, nit ki di ko fayal doomam kese kese kese, mënut a yor benn internat. Xëy na nag suñu borom dafa bëri ndimbal, ndax alxuraan amul tànki gannaaw, faaw suñu borom di la dimbale. Te ku ne xam na ne boo jëloon benn xale nga teg ko fee, nga xool, nga calcul li muy ndekkee par jour, xool li muy añee par jour, xool li muy reeree par jour, xool li ñu koy fóotale ak yeneen. Daara ji day soxla courant, day soxla ndox, ndox sa doon duñ ko fay Tuubaa, day jàngalekat dañu am lu ñu leen warlul. Daara dafa am ay jànq yu fi togg ñu leen di fay. Defe naa loolu boo ko calculoon tey ci benn xale bu ne nga génneel ko nangam, dana weesu la ko waajuram di fayal. Kon jëmmi fay gi moom mënut a yor daara ji, waaye li waral ñuy fay mooy day tax dund lu donga yi dundee lañ moo tax ñuy fay. Dañ lay teggee yalwaan, teggale yenn liggéey, comme fii ci dëkku taax lañ nekk ni ñu koy mën di waxee, dañ lay teggil yu bari. Loolu moo waral ñu tudd ko internat di fayu, waaye jëmmi fay gi moom mënut a yor daara ji moom. Li nga wax léegi tamit, jafe-jafe dañ koy faral di am léeg-léeg, waaye nag ñu ngi ciy góorgóorlu. Waajur yi macha Allah ñu ngi góorgóorlu ndax bëgg nañ lu baax ak fi jëm dëkk bi toll, rawat na jamono yi ñu génn. Loolu tamit dañuy comprendre fi réew mi toll. Waaye ku ne xam na ne internat moom, saa bu fay ga tardé rek, saa bu fay ga tardé rek, yaa ngay gaañ sëñ daar ba te yëgoo ko. Donte nag sëñ daar yi ëpp na ëpp ante nañ tolérance. Am na ñoo xam ne boo fayut ñu jël sa doom dàq la, waaye am ñu ko sañ, am ñu ko sañut. Waaye loolu te nañ fi bàyyi loo xel waajur yi, ñu xam ne li ñuy fayal seen doom yi ci seen doom yi la jëm. Waaye lu ñuy fayal seen doom ci seen doom yi la jëm, loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Waaye jëmmi fayu internat moom mënut a yor benn internat. Loolu tamit nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Junjaale nga tamit ne mel lu mel ni ku ñu wooyee ab sëriñ, faaw nit ñëwul jox la doom, ma tontuwaale ci ne la kii dama ko bëgg jàng, jox naa la ko. Loolu tamit jafe-jafe dañ ko faral di am léeg-léeg. Waaye comme ci programme la ñuy dox te bëgguñoo génn programme bi, bi muy ubbi daara ji damaa waxtaan ak suñu baara mi macha Allah, ne ko kon damay jël lim boo xam ne dama naan lim bii moom bu ma xasee bu wees ku mën a doon bu ñëwatee fi damay arrêté. Comme lim boo xam ne moom ma jaanan gratuit lay doon ngir Yàlla. Yàlla def na lim boobu tamit mën na, maanaam ñoo xam ne Yàlla am nañu bëgg, waaye am nañu yéene, waaye suñu borom demewul noonu ci àdduna ci ñoom. Loolu jël nañ ci ab lim boo xam ne mën na ku ci ñëw sa doom dañ ko jël ngir Yàlla, jàngal ko ngir jëm Yàlla te Yàlla rek tax. Lim boobu tamit mën na ku ñëwaat andi sa doom tamit bëgg jaar ci yoon woo tamit dañ lay xamal ne la fi nekk nii baari nañu.
Ah, maanaam su ma juumul daal, place yi nga xam da nga koo jëloon, nga xam da nga koy def gratuit ngir jàppale ko ñi kii, da nga am lim boo xam ne daanaka soo xasee jël rek dootoo jëlati gratuit. Waaw, macha Allah, macha Allah.
Waaye nag am naa mébétum am daara joo xam ne njàngeenu internat la ñuy jàng, waaye du doon daara juy fay. Loolu nag maa ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne dara taw ko te ñu fas yéene liggéey suñu Tuubaa ci alxuraan, mooy ñu ubbeeku gi. Daara joo xam ne comme ñi nga xam ne amuñ doole wala ñoo néew doole, kuy indi njabootam ngir bëgg mu jàng te Yàlla rek tax, boo ñëwee choisir, am na ñoo xam ne fay moo leen gënal. Bu dee kuy fay la ñu yóbbu ci internat ba, bu dee koo xam ne ni amul doole te bëgg naa jàng te neexut a delloo, ñu yóbbu ko ci daara ji nga xam ne gratuit la. Bu dee dana yor programme internat, waaye danañ xool nu ñuy def suñuy pexe bopp ak nu ñuy def ba donc mën di dund. Bu ko defee du metti ci waajur wa, du metti ci jàngalekat ba. Loolu ñi nga am may bur moom itam incha Allah di ñaan Yàlla dimbali ñu accès guñ ci nag, waaye ñu ngi koy bëgg.
Macha Allah, macha Allah, yaa ngi koy bëgg, yàlla na ko Yàlla defal. Lii de mooy lii sëriñ bi doon wax naan duriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu, muy lu am solo. Ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a guddal sa fan te wéral la. Mu mel ne kon mbokk yi taalib yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel Ndindy Actu, kon yéen ñi nga xamante ni da ngeen di tuddoo sëriñ, jëmmi Sëriñ Touba, yaakaar naa ab liggéey ngoog, ndax ki ubbi daara internat dem ba yëg ne nit ñi am na ñoo xam ne am nañ yéene waaye mënuñ, mu naal jeneen daara joo xamante ni da koy def daara joo xam ne dañuy jàng ni internat yi jàngee ca duñ fay. Wax di Yàlla loolu yéene ju rëy la joo xamante ñi ngi ñaan Yàlla mu mottali yéene jooji ca defal la ko nu kawe sa njort. Ñuy profité di siyaar ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi, ku mel ne sëñ Xalil Mbacke bu sëñ Bas bu sëñ Fàllu, day bàyyi xel jotaayu Ndindy Actu lu bari ci daara yi ndax safoo gum safoo daara, ak sëñ Lamin Ñang mi yor daara sëñ Habib mu sëñ Fallu ci yoon Daaru Rahmaan ak ñu mel noonu ñëpp. Xam naa kon dañuy daal di bala ñoo dellusiwaat ci yow, dañuy dugg ci sëñ daara yi nga xamante ni ñoo yor njàngale mi, programme mu njàngale mi ni muy tëddee ak yar mi. Bu ko defee ñu dellusiwaat ci yow ci kanam incha Allahu taala. Jërëjëf. Kon xam naa balay booba sax dañuy jox suñu sëriñ bi, suñu mbokk mi, suñu sëriñ mu barkeeluñ ci ay ayati alxuraan, sëriñ Seexul Xadim Mbàkke, di doom ci sëriñ bi, di doom ci sëñ Seexuna am sëñ Jilim sëñ Fallu. Kon sëñ Seexul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت. الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. صدق الله العظيم.
Macha allahu taala, jërëjëf sëñ Seexul Xadim, njàng mi neex na lool wax dëgg Yàlla. Macha allah, yal na Yàlla guddal ab fanam te wéral ko, yal na ko Yàlla sàmm, def ko mag, nekk mag mu am barke, barke alxuraan karim. Kon sëñ Abul Baraka, dégg nga xale bi njàng mu am solo mi mu doon jàng, te itam njàng mi wax dëgg Yàlla neex na lool, te itam li ci ëpp solo mooy xale bii li muy jàng lépp xoolu ko, te itam ahkaam yeeg yëpp rek mi ngi ñëw ca na mu waree. Looñ ciy commentaire ak fi jamono toll?
Waaw, dañ ciy sant Yàlla bu baax, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax boo déggee aay yim jàng, da nga ciy dégg ne kon daara moom faw ci coono lay dëkk. Alif laam miim ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Mun a gëm Yàlla duñ la fitnaal. Kon daara moom lépp fitna la. Ci tënk rek loolu lañ ciy dégg. Wax na ci biir tamit nit dañ ko dénk ay waajuram. Kon loolu lépp ci tënk damay tënk rek. Ba tey bokk na liñ ci mën a jàngate fii jamono toll. Ku ne xam na ne alxuraan bi mu ñëw Sénégal dafa mel ni dafa tukki, waaye dafa am bagage yu mu àndaale wutoon. Loolu yi moo waral bi mu ñëwee nit ñi mag ñi di ko ñawal ay mbubu di ko ko solal. Loolu moo juróon ay boole ak yu ni demee ba jur yeneen ak yeneen, ba ngir nuñ mën a tànki takki alxuraan ji. Nga xam ne boo daa jàng comme daar yu bari yu ñu jaar, buñ la bindloo baat dañ naan kaay ma fit la baat sàngam, boo bindee juum ñu reetaan la. Waaye fii jamono toll ak ni ñuy jàng alxuraan, nga xam ne li may wax ne dafa tukki woon ay bagage ñëwut, bagage yu bari mi ngi ñëw, lu demee ni tilaaw, lu demee ni riwaayaat yi am maxaarijul xuruuf yi, tajwid ak yi ci aju ci ulumul xuraan yëpp, macha allah mi ngi ñëw Sénégal fi ne. Ñëw googu nag moo waral tey gone goo wax ne ko bindal ma baat sàngam, bu waxee ne mu baaxee rek da koy bind te du juum. Kon loolu moo waral ñu daa beqi tamit, beqi ngir alxuraan ji sax ak ngir mu xam bindinu baat bi. Kon alhamdulilah la ñuy wax. Daara yu bari léegi wax dëgg Yàlla mi ngi soppeeku. Ni nga xam ne noonu la Yàlla wàcce woon alxuraan ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu nekk langue arabe, defe naa daara joo dugg léegi ña ngi jàng alxuraan noona, moo xam ci riwaay bu ñu mën a tënku nag. Waaye lu ci mën a xew daal léegi moom daara ju ne rek am na yoon wu mu jaar, moo xam xafs la ñuy jàng wala wars wala riwaay bu mën a doon, ne man riwaay sangam lay jànge wala ku bëgg ma jàngal ci sangam. Loolu tamit ñu ngi sant Yàlla di ci gërëm jàngalekat yi bu baax tamit, ndax def naa gone yi fi nekk yëpp bu ñu tàmbalee dal baasin abajada wala abatasalu wala lu mën a doon, noonu lañ koy xamee ba mu àgg. Noonu la ñuy jàng alxuraan ci maxaarij bi nga xam ne moom ku ci mokk alxuraan day fekk day bokk ci yow. Loolu tamit ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha allah, jërëjëf, loolu am na solo. Waaye sama xel bi nga wax la, sama xel dem ci sama sëñ daara ba di ko waxal ne ko dawuma sëñ Abul Baraka mu sëñ Basum sëñ Fàllu, maa ngi ñëwaat incha allahu taala. Kon sëñ Baara Ñang dañuy dikk ci moom, moom mi nga xam ne mooy sëñ daara bi, ñu laaj ko programme njàng mi ni muy tëddee. Bu ko defee ñu dikk ci sëñ Abdou Badiane, moom it mu ñëw ci yarub xale yeeg yu mel noonu, ñu ñëw ci kuréelu xale yi, yaakaar naa ñu ngi kuréel xasida, ñu barkeloo jotaay bi incha allah. Bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi. Kon dañuy ñëw ci sëñ daara bi nga xamante ni mooy yor njàngalem alquranul karim mi, programme njàng mi. Kon sëriñ Baara Ñang, dañuy jox kàddu gi nga nuyoo ci nu mu gën a gaawee rek, ñu dugg ci njàng mi.
Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen siyaare sëriñ Abdou Fatah, Ci laaj boobu nga xamante ne moom nga laaj, programme daara ji. Daara ji dañuy jàng fajar, ñu ngi yeewu 4 heures, 5 heures moins lañuy yeewu jàng. Suñ jàngee ba 7 heures moins ñu wàcc, xale yi dem dallo ji. Suñ dalloo tuuti ba waxtu ndékki jot, ñu yee leen, ñu ñëw waaj ndékki, 9 heures jot ñu dugg jàng. Buñ jàngee diggante bu buñ jàngee wàcc, ku tépp ku tari diggante midi 1 heure nga bind si bind bi nga doon jàng nga bind ko. Su 1 heure jotee nag ci la ñuy wàcc, ñu bind. Bu noppee añ jot, ñu añ. Buñ añee 3 heures demi jot ñu dugg jàng ba 18 heures demi, wala bu temps bi xatee ñu dem ba 19 heures. Marax buñ julee timis ñu tàmbali jàng ba 9 heures ñu wàcc. Buñ reeree rek daanaka luñ ci teg minuit néew ñu daal di tëri, 22 heures et demi wala 23 heures gën kaa guddi wala 22 heures et demi daal ñu tëri. Loolu daal mooy programme daara ji.
Macha Allah, mu mel ne xam naa tënk nga ñu programme jàng bi, heure yi ñuy yeewoo ak heure yi ñuy jàng. Ndax mën nga ñu ko tasal ci yan waxtu la ñuy tari bind, yan waxtu la ñuy tari wet, ak ndax danañ tari nafar yu mel noonu? Ndax mën nañ koo leeral ci waxtu wu ne bañ koy tari?
Sëñ Abdul Fatah, ci laaj bu am solo bu nga laaj. Waaw, waxtu yi ñuy jàng bind mooy fajar la ñuy jàng seen bind yi. Suñ ko jàngee rek dañuy ko tari si bind, da ngay wàcc dem dallu ji. Suñ ndékkee ba noppi, diggante 9 heures ba 1 heure seen wet yi la ñuy jàng, mooy bépp isib. Képp koo ci tari rek, maanaam bu wax bu midi jotee rek da ngay dem teg daal dem jël si bind bi dem bindi ko. Waaw, waaye ne 1 heure moom mooy waxtu wàcc yi moom. Boobaa ñun ñëpp ñu dem dallu ji. Léegi nag buñ duggaatee ngoon, seen nafar yi lañuy jël, seen nafar yi lañuy jël jàng ko. Suñ ko taree léegi doxal seen bind yi, bind yi jëm suba, jàng ko ci ngoon gi, jàng ko ci marax gi, bu fajaree ñu tariwaat ko. Loolu daal.
Macha Allah, mu mel ne ni nga ko tënkee am na solo loolu. Mooy la waajoo xam ne bind ak wet ak nafar waaju ko sàlloo dim kàng.
Jëf sëñ Abdul Fatah. Waaw, wàllum njàngalum ijji mi moom am naa benn téere boo xamante ni day dox ci wàllum ijji. Waaw, waaye ça n'est pas xale bi fi mu toll ci yeewute rek. Su fekkente ne xëy na egg na foo xamante ni xel na xel mi baax na, daanaka wàllum ijji doo ci sore, doo ci kii ak moom, daanaka doo ci kii ak moom benn programme bu kii bi. Daanaka boo ci buggee ak moom bismillahi rahmaani rahim, alif baa ji ndeel, daanaka ko tàmbali ko kiyal alif buñ commencé nangam nangam xeet yi am na ci ñoom ñoonu lañ leen ferlee ijji. Waaye nag amoon naa benn programme ijji boo xam ne am na ci yeneen ci xale yi ci lañ leen ferlee ijji. Waaw, yoo xamante ni ab benn téere la. Waaw, noonu lañ leen fekk. Ça dépend daal ci xale bi fi xelam toll ak xalaat, maanaam ki yeewuteem. Ñun noonu la ñuy jàngalee xale bi. Léegi dinaa leen bu ma nee ba fajar gi ma am temps dinaa la ko dilluwaat. Noonu laa ko defee. Kenn ku ne it am na ci ñag ñoo xamante ni ñoom seen xel yi dafa neex ba nga xamante ne tey ab bind tey boo leen ko doon doxal, boo leen ko waxelee benn yoon rek daanaka li ñu koy man. Ça dépend daal kenn ku ne fa sa xel toll na may na laa lay kiyee. Waaye wàllum tajwid moom dama ci nangoo sonn bu baax moom. Waaw, moom dama ci son lu mu laaj dama ko ci def. Su aajee ma waxal la ñaar yoon sax bàyyi la ba nga kii ko mu andiwaat la noo koy def.
Waaw, macha Allah, jërëjëf. Mu mel ne tajwid moom am na solo. Ñoom Mahmoud wala dañ koy déglu wala ci lépp rek yow yaa koy méngoo di leen ko waxal?
Waaw, Yàlla dogal na moom am nañ fi sax benn MP bu fi ne boo xamante ni bu ñu wàccee dañ koy faral di diglu. Léegi bu ñu ko dee diglu di ci ànd di ko wax. Waaw, am na fi benn MP boo xam ne dañ koy faral di diglu. Waaw, man mii it dama koy faral di ci diglu yenn nit yi ma yëpp baat yi nga xamante xaw na maa réer ci wàllum kii ma bu ma toog di ci jàngale. Waaw, comme daal damay jàng ci Mahmoud ba noppi wëlbatiwaat di jàngale.
Macha Allah, loolu am na solo. Te itam wax dëgg Yàlla, ku dégg ni nga ko waxee xam ne ku sonne ci am njàngaleem la mooy waral moo tax mu am résultat bu am nii. Léegi dañoo gis ne boo demee ci ëpp ci daara yi, maanaam dañuy limiter classe yi. Tey boo ñu doon waxal classe bi ni muy tëddee, yow sa classe wala ñëpp rek yaa leen di jàngal?
Foofu moom Yàlla defal nañ ci ak woyof tuuti, ndax sëñ boobu ngi sëñ Abdu wàllum jàngi ñibbi moo ko faree, mooy saytuwaale xaside yi it. Waaw, man nag daanaka ñu internat yi rek laa yor. Internat yi rek yaakaar naa su ma juumut 20 yi lim tegal bëri 21 xam nga 22 egguguñ daal fu ñu leen baare. Waaye nag bu eggee ci lim boo xam ni ñu ko war a baare, dama koy baare ba keroog am yeneen xale yu soog a génn, ma soog a jëlaat yeneen.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Baara ci leeral yu am solo yooyu. Kon xam naa dañuy doxal waxtaan wi rek ñëw ci sëñ Abdou Badiane mi nga xamante ni ni ngeen ko waxee woon moo yor njàngoom xasida mi ak yar beeg yu mel noonu. Sëñ Abdou, dañuy jox kàddu yi nga nuyoo, bu ko defee ñu laaj suñuy laaj.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare, Di sant Yàlla bu baax ba ñu suñu borom dafa lekk tawféex bañ am mébét soobu si lu mel nii, sëñ bi xiir ñu si boppam, ñu jublu si jàng xasida. Suñu borom defal ñu tawféex, ñu dajee suñu sëriñ, suñu Abo Mbàkke. Moom it liñ nekk mu gën ñu koo bëgg lool, mu am yéene lool nag si xasida yi ak bëgg-bëgg ak bëgg-bëggam si alquran ji. Moo tax mu boole ñaari njàng yëpp si daara ji.
Kuréel gi nga yor di leen jàngal xasida, maanaam ñaata kuréel la ci biir daara ji? Benn la wala ñaar la, wala ndax comme niñ koy defee da am kuréel 1, kuréel 2 wala benn kuréel la rek?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Suñ borom dogal na daara ji jàng xasida mi dañ koy def ngir jàng xale yi ñoom ñëpp jàng ko di ko mokkal ñoom ñëpp. Kuréel bi nag maanaam jàng xasida bi tàmm nañ si borom baat bu neex, moo tax dañ leen tàggat ñoom ñëpp ñuy jàng di tari di mokkal. Buñ xoolee ñi nga xam ne seen baat yi xaw na neex, ñu tàggat leen ñu def ab kuréel. Kon nag suñ borom dogal na benn kuréel moo fi nekk gum, waaye teewul nag ñi des moom ñu ngi jàng xasida yi, ndax ñëpp ñëpp dañuy jàng.
Ah, su ma jumul daal, maanaam xasida yi dañ koy jàng di ko tari, waaye ñi nga xam ne ñoo neex baat ñoom muy lu am solo, ndax xasida yi moom comme que dañ ko yëkkati ci yëkkati moom baax na ku neex baat loolu di ko def muy lu am solo. Ndax mën nga ñëw dikkal ci yan xeeti daaj lañu ëpp lu ñuy daaj? Ndax dañoo seen ñi ëpp ci bu ñuy kuréel njàngu mag ñi lañuy gën a taamu, am ñoo xam ne xëy na daaj yu yees yeeg yu mel noonu lañu gën a taamu. Yéen daaj ngeen ëpp lu ngeen di daaj?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Suñ borom dafa dogal ñun moom daanaka seen diglu yëpp seen njàng moom daanaka dañ see gën a sopp eeru Sëñ Masamba ak Sëñ Siise. Waaw, ba suñ borom dogalee itam xasida yi nga xam ne méngoo na Sëñ Masamba lañ koy daaj, yi méngoo Sëñ Siise ñu daaj ko Sëñ Siise. Waaw, loolu moom suñ borom defal nañu ci tawfeex, waaw.
Macha Allah, ni nga ko waxee am na solo, ndax itam daaj bi wala wax nga ko njàngum sëñ Masamba ak njàngum sëñ Siise la ñu ëpp ci li ñuy jàng ci biir kuréel googu. Buñ koy jàng, ndax am na koo xam ne moom rek moo méngoo daaj bi, wala da ngaa jéem a fexe xale bu ne mu xam daaj bi, xam ni ñuy bëroo xàcc bëroo yi yëpp mu xam ko ci biir, nga xam ne kooko tey bu Yàlla dogoon sax ñëw fi ka ca des dana mën a wéyal, wala kenn ki rek nga jël favoriser ko mu nekk seen Ablaye Diop ni ñu ko mën a waxee?
Waaw, kon alhamdulilahi rabbil alamin ba tey rek, ndax kuréel moom dafa baaxoo di faral di am daajkat yu bëri, ndax ngànt mënut a ñàkk. Te it dañuy ñaan xale bi nekk ci daara ji ba mébét yi ñu mébét ci moom suñ borom sottil ko, moom mu dem defiwaat leneen. Kon ñam fa nekk itam bokkaat ci kuréel bi itam, bu fekkee am na ñoo xam ne ñam fa pareeguñu itam, kon ñooñu it moo tax ñu leen faram ñoom ngir ñoom ñëpp ñu mën a daaj. Bu kii demee kii des fi. Moo tax suñ borom defal nañu ak tawféex ba nga xam ne daal daanaka daaj bu ñu fi indi daal ngir xasida gi moom ñuy kuréel ñëpp danañ ko mën a daaj. Loolu moom suñu borom defal nañu si tawféex, ñu ngi sant bu baax nag.
مدى القبير والكبير ما لا يبر من الله مدى القبير والكبير ما لا يبر
Macha Allah, jërëjëf xale yi, wala suñu sëriñ si sax laay wax, ci njàngum xasaayit mu am solo mu ne wax mi ci ni ko sëñ bi doon waxee mu feeñ ci, ndax ku dégg ni ñu doon jàng xam ne njàngu mag lañ doon jàng. Ci njàngu mag moom gone du ko fooyee, waaye li muy métti métti ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, ku dégg niñ koy xam ne ñu ko xarañe lañ. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal leen ci tawféex ci daje leen ci barke. Kon sëñ Abo, gis nga ginnaaw bi ñu ci wàllu xale yi ni ñeen war a yareeg yu mel noonu, nga xam ne bis ni ñëw ñu jàngale français yooyu yëpp, ndax sëñ Abo am na projet bopp ci daara ji?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Fatah, ñu ngi lay gërëm ci laaj boobu, di sant sëñ daara ci seen tontu yooyu ñu tontu, macha Allah, ndax di leen gërëm bu baax, ndax ñoom sax ñoo ma gën a bëgg daara ji, wax dëgg Yàlla. Coono yi ñu ci daj ak ni ñu ci jànkonteel, macha Allah daal, yal na Yàlla fay. Waaw, li nga laaj, projet yëpp ñu ngi ci incha Allah, ndax ku ne daaree nangam li tarbiyati wa tahfiisil quran wala nga li tarbiyati wa taalim, moom baat yu gàtt la waaye dafa làmboo lu bari. Buñ xasee bu ñu waxee ne jàngale nag moom, alxuraan mooy base bi, waaye xam-xam mi ngi ci majalis, école mi ngi ci, français mi ngi ci, anglais mi ngi ci, langue wu ne mi ngi ci. Léeg-léeg sax nga dégg ku naan la kenn du jàng français wala kenn du jàng anglais, nangam nangam, dañ koy tere. Waaye loolu li ma koy déggee mooy dañ naan islam dañ koy jànge ci français wala ñu dañ koy jànge ci anglais. Kon da nga ciy dégg ne langue bi amul solo, waaye xam-xam ba lañ soxla. Projet yëpp tamit xam naa du xaj fi ñu koy leeral, waaye mébét yi mi ngi ci ñun, buñ suñu borom bàyyee incha Allah am nañu pas-pasu eggale ko fépp fu xam-xam di àgg rek. Suñu yéene ak suñu mébét am nañ pas-pas bi, te incha Allah taala ñi ngi dox jëm ca. Bàyyi lépp ci loxo suñu borom tamit, di ñaan ci barke Cheikh Khadim mu dimbale ñu ci. Sa jëmmu image buy wax la, sa lisaanu xaal wala sa xaal yow. Am na noo ñëw ci daara ji sax chaque jour, comme daal ci gàttal sëñ daara bi daa war a fexe ba, wala borom daara ji daa war a fexe ba yor comportement boo xam ñëpp ci lañ koy xam. Sëñ Dambay, yal na ko Yàlla dolli yërmande, mooy moo ñu doon jàng alxuraan, sunu maam. Ndeysaan, ba léegi nii image bi mu doon doxee, mooy dox sax sama xel di ci dem, wala kàddu yi mu doon faral di wax, dalaa doxum yàgg mu jug taxaw daan ne ku muus, ku añaan, ku tayal du am barke. Def ay wax yu am solo. Loolu tamit da nga ciy dégg ne alxuraan li mu wax ne ata'muruuna naas bil birri wa tansawna anfusakum, booy digle lu baax da nga cay nekk. Kon yow sëñ daara wala yow borom daara ji wala yow kii ba ci jànq bi nekk daara ji sax, melokaan wala Yàlla nattoo nga mel ko sax ci biti, boo ñëwee daara ji fexeel yor comportement boo xam ne gone yi dañ koy copier. Ndax gone yi léeg-léeg damay ñëw, ndeysaan, macha Allah, sëñ daara yi dañoo baax te mën a kaf ak ñoom. Léeg-léeg ma ñëw sax benn waaye dogale ma ne ma sëñ Baara wala sëñ Abdou da doon cax, ndax mën nga ñu ko càqil, daal di kaf, ñu kaf reetaan, ñu tàppante. Kon dong bi da nga ko war a mën di war a yërmande ba noppi na nekk sa image te da nga koy dund. Kon daara ji macha Allah yërmande la ñuy doxee xale yi, kaf la ñuy doxee ñoom. Bu jàng jotee nag moom comportement yi day changé moom. Amul kaf, amul reetaan, ñoom sax xam nañ ko. Waaye nag bu ñu jàngul moom, mooy heure bi ñu war a noppalu, lal suñu basang fee toog di waxtaan, xale sax dañ ñëw fekk la nga toog, ñu tëdd sa kaw, mën nañoo nelaw sa kaw sax, di reetaan fee, tàppante fee. Waaye bu jàng jotee nag heure bi jër sax nga leen yàlla dem leen jàng, ndax dañ leen cee tàmmal ba ñoom xamal nañ ko seen bopp. Kon noonu la ñuy yore xale, da ngay fexe ba yow nga woon ko yërmande, fexe ba bëgg ko bu amee mbégte, ndax maa ngi jégalu, xale dafa sori waay juróom, kooku loolu doona stress, doona coono. Kon bu ñëwee da nga ko wan loo xam ne tey bu demoon feete wala mu bëri sax da yàkkamte ñëwaat, ba tax loolu day tax mu fàtte ne nekkuma sama kër waajur, ci yërmande ga, ci kaf ga, ci reega. Bu amee mbégte moom yow da nga koy wan ne ko ñoo bokk mbégte mi, bu amee naqar nga wan ko ne ko ñoo bokk naqar. Bu xale tooñee moroomam ñëw injustice boobu sax bu feeñ ci daara ji.
Sëñ Jili maa ngi koy ziar bu baax. Da daan def bu mokkalee, bu ñëwee ba war a tare rek, su toogee sëñ Mara Fall mi ko doon jàngal, du xamante fu mu tàmbalee. Biñ ko laajee ne ko daal wax dëgg Yàlla jëmm ji laa mën a tudde dégg ko nga xam nañ ko loolu dana am ci daara mooy. Waaye wax dëgg Yàlla feeñee ci jotaay bi, ku gis xale yi ni ñuy jëflante seen biir, xam ne léegi loolu amatul. Xale yi ñu ngi jàng ci njàng mu yomb, di mokkal alxuraan mokkal gu gaaw sax, ci fitna du ci amati, muy lu am solo. Ñuy ñaan Yàlla, wax dëgg Yàlla tey fii la ñëwoon, mbégte mi moom am nañ ko bu baax a baax. Tey itam gis nañ fi ay résultats, gis nañ fi ay résultats. Tey itam ku gis daara yi xam ne mi ngi ci yoon di dem. Kon ñi ngi ñaan Yàlla ñu gunge ko gungeen woo xamante ni bu mucc ayib lay doon. Man nag damay wax ne ñun xamuñ lu dul daara, amuñ lu dul daara. Waaye nag bu ñëwee daara ji Ndindi lañ ko samp rawati, wax dëgg Yàlla muy loo xamante ni képp koo xam ne yaakaar naa da ngay tudd sëñ Fallou, kon damay jàpp ne daara ji am nga ci cër. Cër bi mooy sëñ Abo am nay projet ci daara, am nay mébét ci daara, ni jëmm jëlee daara ji tabax ko def ko muy addiya alxuraanu karim. Am na ñoo xam ne mën nañoo tabax Ay daaray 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 daara. Kon nañu wuy sëñ Abo ñi mel ne moom ca xam ne wax dëgg Yàlla nit bu jëlee aw yoon la sëñ Tuubaa waxoon ne zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu, mooy ñaan gi wahab lanaa zuriyatan tudiimu al amala saalih yaa xadimu, yu baree bari yoo xam ne wax Yàlla day màndargaal lii.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Fatah, macha Allah. Xam naa ne ni nga ko waxee rek, lépp moom mënut a xajanoo ci benn benn jataay. Kon dañuy tëj rek, tëjee ko kàddu yu cant. Cant gi nag, mbay sa wewu tànk. Ñu njëkk sant jàngalekat yi, muy sëñ Baara mi nga xam ne lépp daara ci loxoom la nekk, ak sëñ Abdou Badiane mi nga xam ne lépp xale yi ci loxoom la nekk. Di leen gërëm bu baax, di leen xamal ne Yàlla xam na ne ni ma Yàlla joxe daara ji nu ko raw laa yéene ñu am daara ju ëpp ay daara daara daara. Te it am nañ yaakaar ne suñu moom dana ko def, te it ñu ngi ciy dox tamit. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, ndax ni ma ko waxee woon, ñoom ñoo ma gën a bëgg daara ji sax far. Kooku dalay noppal. Kon liñ ciy daj dajuma ko ci, liñ ciy sonne sonnewuma ko ci. Wax dëgg Yàlla, kon maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Di ñëwaat tamit di sant sëriñ Abo mu Cheikh Mamadou Fadal ak sëriñ Mamor mi nga xam ne comme ni ma ko waxee woon, seen digal lañ toogee fii. Di leen gërëm, di ñaan ñu yàgg fi lool te wér. Na ma ko waxee woon rek, digal loolu saa bu teggee ko waatee ci ne dem leen feneen, ñu dem foofu rek. Di sant tamit ñëwaat sëñ Fallou Diop mi ma waxoon, mi nga xam ne moo defar barab bi, ndax ku bëgg lu baax tamit di def lu baax faaw ñu koy wax. Ndax defe naa su ma ko waxee dinaa ko waxaale sëñ daar yu bari. Weeru koor wi ñu génn rek am na lu mat 50 sëñ daar yoo xam ne bëri na lu mu leen yoraloon ci koor gi. Kon maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ñaan Yàlla may ko fan gudd ba li mu yéene mu mën koy eggale ak moroomi ak ñi mel ni moom te bëgg def lu baax ñëpp. Di beral ak cant nag soxna Ndey Abdoul Fatah mi nga xam ne moo initié Ndindy Actu, te nga teewal ko fi si Abdoul Fatah, di ko gërëm, ndax macha Allah ku am solo la, ku am jom la, te jàmbaar la. Wax dëgg Yàlla, man dama bëgg nit kuy góorgóorlu, nit kuy taxawal dara, ndax àdduna damay dégg kilifa gu ne loo tabax dana màbb, waaye teewul tabaxal rek. Kon seen bi Ndindy Actu bu ñëwee ci daaray Ndindi, loolu lépp liggéey bi Sëñ Fallu moo ci feeñaat. Kon ñoo ngi ñaan yéen waa Ndindy Actu, suñu borom may leen dimbal ba fépp ab seen ak ngeen àgg fa. Di ñaan sama mbokk yi tamit ñëpp nañ ci abonné te di ko seetaan te di ko jàppale tamit, ndax ku ne xam na ne moom kenn mësu ko gis muy def ay caaxaan wala muy tasaar leneen diine ak yu ñu demee. Daara ji firnde la ci. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla dimbali leen te defal leen fan gudd ànd wér. Di tëjee rek ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi ba lii mu naal mooy université bi nga xam ne lépp ci daar lay dellusiwaat, suñu borom may ko ci mu am ci ndam, am ci ndimbal ba fi mu bëgg mu àgg fa ak ñi mu bëgg ñu nekk fa, suñu borom may ko ci ndam, may ko ci ndimbal ci barke Cheikhul Khadim, ba loolu lépp ñu ko boolee daara yëpp rek ñu mën a nekkaat lu mot li mébétu Sëñ Tuubaa mi ma waxoon ne toog fii jàngale boppam moo nekkoon yéeneem. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla dimbale ñu. Lu jub ci kàddu yi nag, xam naa ne ci seenu baax la, waaye lu ci dëng ci sunu matadi la, ngeen baal ñu àq baax. Ñoo ngi jégalu, di jégalu di mbokk yi si ñëpp tamit. Bépp kàddu boo xam ne ci langage la juume wala ci comportement wala nangam, ñoo leen koy jégalu, di leen baal àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Luñ waroon wax, wax nga ko muy lu am solo. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci yéen ñi nga xamante ni yéen ay seetaan seen bi di Ndindy Actu. Tey jataay bi ñu ngi ko doon defee fii ci daaray Mafatihul Bichri, nekk fii ci Touba Ndindi, ci fi ñuy wax Waalo gi, ci njiital sëriñ Abo Mbacke Ibnu sëriñ Jiili Ibnu Cheikh Mahamadul Fadal ak sëriñ Baara Ñang ci njàngalem alxuraan mi, sëriñ Abdou Badiane ci yar bi. Kaddu gi ki ci nekkoon mooy Abdoul Fatah Diop. Ñuy sant bu baax ak a gërëm suñu caméraman bi, suñu menteur bi, di ko ñaanal Yàlla guddal afan te wéral ko ci sàmm ko, muy sëñ Xasan Diop moo newoon ci caméra bi. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ak Seex Xaadim.